Waaw ajaratu, maa ngi la koy wax sànq rek bi may nuyoo. Fi mu toll nii, convocation yi daal ñu ngi commencé di bëri ndànk-ndànk, ndaxte sànq bu ñu sukkandikoo ci page wu kii di Madiambal Diagne fële ci ex X di ex Twitter, moom nag Cheikh Yérim Seck dañu wax ne dañu koy déglu jamono ji sax boo moytuwul ña nga ca. Li tax nag ñu convoqué ko ba léegi nii kenn xamul lan la, waaye ñu ngi njort ne nag chiffre yi nga xamante ne ni gars yi seen sortie bi ñu defoon ci fan yi ñu génn, ñoom premier ministre bi ak ay ministre am, looloo waral ñu daal di koy woolu. Ñu daal di nemmeeku itam ba tey moom ci page am moom Madiambal, gis yi tamit kii di Bougane Gueye Dany, nee nañu nag ci subaak léegi ñi ngi koy wër police, mais gisuñu ko. Dem nañ ci ay bureau këram, mais Bougane ba léegi daal kenn xamul fu mu nekk, ndax dañ koy yóbbul ab convocation wala déet. Loolu daal peut-être du ñàkk, xëy na daañu ko xam ci kanam. Moom Kader, ajaratu, jamono ji ñuy wax ak yéen déféré nañu ko, ndaxte information yi mu yëkkati woon jëmale ko nag ci ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu gisoon seen gaal mu daal di teer, nit ña fa nekkoon nag daal di ñàkk seeni ay bakkan. Moom nag am na kàddu yu mu ci yëkkati woon ba wax nag ay audio yoo xamante ne ni jot na ko. Ginnaaw bi ñu defee li ci war daal, fi ñu toll nii téye nañ ko. Moom Jéegi Jóob itam tey jii nii doon na jàkkaarloog ñi nga xamante ne ni ñoo di waay yoon jëm nag ci mbirum détournement ab xaalis bu ñu wax ne daal lu toll ci 30 millions la ñu gisul. Du ñàkk ne nag moom itamit daañ ci am luñ ci gën a leer, mais fi ñu toll nii daal, Omar, li ñu gën a nemmeeku daal mooy convocation wu Cheikh Yérim Seck ak kii di Bougane Gueye Dany mi ñuy seet te gisaguñu ko.
Xam ne gars yi kuñ ci woo rek pour man yaa woolu sa bopp. Man li ma gëm mooy Sonko ak Diomaye bi ñuy doog a ñëw, bu ñu daje woon ak opposition bu nanite bu muus jouer le jeu tuuti, pour man ñu bari dinañ mucc. Pour man nekk ñu woon ci logique gu ak temps bi ni mu xaaree après 6 mois jàppe quoi, parce que ki mas kaso génn, balaa muy dugal nit kaso da koy waajaat. Boo déggee ñu naan Macky dafa soxoroon, ñu bari dañ doon wax naa waa PDS dañ doon wax xamul kaso moo tax mu yéene ko ñëpp. Léegi nag ñii comme xamaguñu lu tax ñu woo leen, doo mën a sori ci woote gi. Bu dee Bougane góomu ni daa daw, mun na am sac bi lay wër rek, wala xale bee tëj sac bi, ñu wëri sac bi. Bu dee Cheikh Yérim Seck, la même chose, nee na ragalul, te gëm naa ni tamit ragalul. Comme woo nan ko, la mu wax dina ko layal. Bu dee jeegi, la même chose. Bu dee Kader, ña mu toogaloon ca plateau ba, sama jigéen day faatu, dama koy tooñ ne naa moo ko waroon a dagg quoi, moo waroon dagg Kader pour mu repréciser lu mu doon wax. Waaw, parce que Kader li naan ab xob lu ko dugal ci pax génnewu ko fa. Kader daa wax ba dugg ci pax, ñi ñaan nag mu génn ci. Léegi nag ku mu ne ci ñun li mu ci war a jàng rek mooy booy wax nga wax ci loo xam, parce que wax sa xalaat mën nga ko def, mais nga xool xalaat bi gën a jub boo xam ne tey jii boo koy wax di nga mën a protéger sa bopp, bu la wooyee nga mën ko layal. Parce que li jëm ci mbiri chiffres yi, bu dee moo tax ñu woo leen, li Sonko waxoon, parce que Sonko dànkaafu na foofu, kun képp ku weddi dan naan la weddi nga, waaye loo fiy teg boo indee dara, même boo indi woon dara teg ko, lu tax ngay dugal sa bopp, dan naan la foo ko jëlee, parce que document boobu warul nekk ci possession wu loxo ku ne. Même Cheikh Diba tey, ministre des finances mi ñu doon tudd tey, wax na ci, mais da ci wax ak réserve, am fu mu ci yem, fi ci Sonko egg eggu ci. Kon lu technique la, mais aussi lu confidentiel la. Léegi nag confidence sax mënta am parce que Sonko wax na ko ci kaw, mais pour man li Sonko teg tànkam dëgg ko moo ëpp li mu wax. Ñu bari naa ne Sonko dafa wax, mais am na réserve ci lu bari, parce que boo dégloo Fadilou Keita ci dimanche bi ak grand jury, Fadilou gën naa xuus ba am ci yu mu dugg, am ñu koy tontu. Kon gars yi liñ fi fekk yépp ci ay mbóot, bu ñu ko génne woon, gëm naa ni baygon du deseti ci dëkk bi. Y a tellement de choses yoo xam ne gars yi teg nañ seen tànk, waxuñu ko. Léegi nag lu tax le cas de Bougane Gueye Dany man di ma interpeller ak Cheikh Yérim Seck, mooy mbir yi dafa génn, kenn waxul ak ñoom, kenn waxul ak ñoom. Kan la ñuy waxal? Amadou Ba.
Amadou Ba nee na teg Cheikh kii nu mu tudd.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo ak Macky Sall ak keneen ki nu mu tudd.
Moustapha Moustapha Ba waay.
Moustapha Ba. Ñooñu lañ ci tudd dur leen baaraam. Ñooñu am fullaay ba tey ji génnuñu, seen avocat génnul. Mais nag bëgg a bëre du ma tax may bëre bëre jàmbur. Ban ma ci daan jël boo xam ne tey jii du ma am fu mu ko waxee. Pour man li gënoon, bu dee ni looloo tax ñu woo Bougane ba léegi, damay wax ak réserve ah. Li gënoon mooy bi mbir mi amee déjà, man li ma njëkkul woon ànd ak Bougane Gueye mooy Sonko na day wax daaneelagul nga ni bu waxee mu tontu ko te xamul li muy wax. Pour man ci côté communication waroon na mën a éviter lu mel noonu. Beneen bu ci topp, nga dindi ay waxam te tegoo fa dara, te boo fa tegoon dara ñu laaj la li nga teg foo ko jëlee. Des fois maytu ak ragal du benn. Des fois di nga maytu ba ñëpp foog ni da ngaa ragal, fekk maytu gi ngay maytu mu gën ci yow. Léegi nag ñoom ñëpp kuñ ci woo muy jege kum ci mën ci doon, mag mu loolu du jooy, moom moo xam la muy jooy, parce que mbiri jeegi jege ñu ko yëgal. Moo jékki-jékki rek génn du yuuxu, dinañ ma woo, dinañ ma woo, dina woo, moom moo xam lu tax ñu koy woo. Mais man lenn rek laa àndul ci àddina, parce que nit mun na bañ a mucc ci wooteeg yooyu, parce que ñu ngi ci àddina, ñi nekk ci loxoy yoon ñun gënuñu leen. Mais fexeel ba boo fa demee doo doon ku ne yaa tooñ.
D'accord.
Maanaam na doon natt boo xam ne suñu borom moo la koy teg, ñu ne ah kii de dañ ko natt wala dañ ko tooñ, mais nga wax loo xam ne moo la ci dugal. Tey jii boo dee ñu laaj la ay preuve mënoo ko génne. Ku mu ne ci ñoom war na ko maytul boppam, maytul ko njabootam, mais maytul ko ay nawleem. Mais wax pour wax rek, tontu pour tontu, ba tey jii buñ la wooyee doo ko mën a layal, buñ la wooyee doo xam foo koy waxee. Loolu war nañ ko maytu ci géew politique bi. Te pour man ñu bari doon jàpp ni buñ demee ci kanam yoon da leen di def victime, dañ ciy gagner politiquement, mais mën nañ ci perte lu bari aussi waaw.
D'accord, mu ngi noonu Assane, sa waa ji de moom Bougane Gueye Dany nee nañu dem nañu biroom fekkuñu ko fa. Agent yi nag ci subaak léegi daal ñu ngi bëgg a xam fu mu nekk daal. Nee nañ daal suba daal normalement war na dem wuy ji.
Waaw, am na solo. Xam nga mbir mi moom jàngat la rek, ndax gouvernement bi dañoo def sortie, te gouvernement bi laataa ñuy ñëw si nguur gi xam nañ li xew. Xañ na nag teguñu si woon loxo, waaye xam nañ li xew. Kon nag buñ ñëwee xool seen ay choix, xool ay nit ñu jub. Bu choix wala lu mu doon rek baax ajaratu la si wax.
Ah, ma jigéen bàyyi ko mu wax xalaatam.
Voilà, kon buñ ñëwee am seen gis-gis si ñenn ñi, xool ba xam ne ñii kat ñu jub lañ, ñu jël fal leen. Am na ku bokkoon si régime bee ñu naan ko Cheikh Diba. Ñoom ñu xam kan mooy Cheikh, doon liggéey si xaalis, xam lan mooy xaalis, xam nan la ñuy seeree xaalis, nan la seer xaalis di génne. Ñu xool ne Cheikh mii kat ku jub la, te liggéey bi ñu ko liggéey bi ñu ko dénkoon mën na ko, te ni mu ko doon defee ni la ñu jël ko renouveler waat seen confiance ci moom, fal ko. Kooku nag kon boo jógee tey di yëkkati yenn kàddu yi jëmale ko ci moom, war naa doon lu leer, war nga si am ay preuve. Bu fekkee wax nañ ay chiffres it, boo ñëwee seppi chiffres yooyee sànni, war ngaa mën a jël yeneen chiffres nga wax ko ñun ñëpp ñu déggandoo ko. Nga ni chiffres yi nga xamante ni teg nañ ko de muy 257,30 amut, mais 236,50 looloo am. Su ko defee ñun ñuy déglu danañ xam ne kat.
Chiffre.
Assane, Assane, yaa ngi ci chiffre yi.
Man de laaluma chiffre Sonko.
Assane, yaa ngi ci chiffre.
Non, mais dama laaluma chiffre Sonko, laaluma chiffre Bougane, laaluma si chiffre kenn.
Nga waxoon naa
Exemple.
Loo wax ci chiffre?
Assane ak ci chiffre yi.
Non, exemple la joxe rek.
Non, dama ne Non, dugguma de, dugguma.
Non, dugg na.
Dama ne bu kee waxee ay chiffre, yow nga ñëw di weddi ay chiffre. Bu fekkee ni kee dani 256,30, yow ñëwal ni 227,50 moo am, mais lee amut, ñu mën a xam ñun ñëpp. Bu ko defee buñ la wooloo ñu xam ne yóbbaale nga ay preuve. Mais boo taxawee ni kii yooyu amut rek, day xaw a doy waar. Te it ñii xaj na li ñu tegoon ñu ngi ko tiim, xam nañu ko. Kon daal en tout cas ñi si kii kenn beneen bi kii demee ni Cheikh Yérim it, ndax boo yet ñi ngi liggéey liggéey yoo xamante ni xaj na am na solo, amul solo. Booy yi nekk ci internet bi.
Luñ def?
Ndax daanaka ñu ngi enquêtal yoon.
Kenn ku nekk li nga wax ñu ngi la koy daggal di la ko tegal. Nii la li xam naa boo àggee lii war nañ la koo laaj wala boo àggee leeralal si lii. Ndax kii nga xam ne jàpp nañ ko kat muy Sendane Bensane.
Kat.
Sendara Bensane xuma waa ji. Waa ji ñu jàpp. Nan?
Ah, Jérôme Bandiaky.
Ah, Jérôme.
Sëñ moom mu jàpp, xam nga yaa ngi dégg Cheikh Yérim am nu muy.
Yow noo ko tuddee nii? Assane, loo wax? Noo tudd nga ni?
Day saboté nag. Sénégal la la.
Kon yéen di ngeen di daj.
Sérum. Sérum, ah, sérum moomu. Xam nga ne buñ ko jàppee nekk si wàllum yoon di enquête, yow nga ne xam nga ku ko jaay nga naay ku bokk si nangam ak nangam, loolu da nga indi sa bopp problème. Yooyu da nga see war a maandu, bàyyi yoon mu def liggéeyam. Loolu teewul nga doon daanaan, teewul nga doon ponkal. Xam nga tey jii boo nee xam naa te moom ki nga ñëw woo ko ñi ko kan nga xam ko jaay nga naay, da ngay indi sa bopp problème wala nga indiwaat ay yeneen détails. Bu ñu jàppee nit ki da nga koy ñaanal te bàyyi. Waaye boo naan kooku ñu jàpp de xam naa nangam wala nga naan kii nangam, en tout cas daal fii ñu war a jëmale réew mi mooy preuve dana metti nag. Mais loolu nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko Grand Théâtre ba ma ne ko woon mënuñu lu ñu wax andil ko preuve, ay waxkat lañu.
Waaw, waxoon nga ko de.
Munta ne.
Waxoon nga ko de.
Ah, waxoon naa ko ko.
Waxoon nga ko moom.
Man nag damaa yaakaar daa wax noonu rek ba ndekete.
Non, Ousmane caaxaan yow tamit.
ba mu ko waxee Gaa yaa ngi si kawam, lépp loo xamante ni wax nga ko te demeewul noonu, ñun la ah yow de ñu ngi lay sant di la gërëm. Comme que lii nee nga amut, lii moo am, kaay wax ñu li am te yow doo ko yor. Kon nag ñun ñu muñ rek te jéem a jubbantiku tey wax ni yaakaar naa wala ñuy préciser bañ xam ne kat kii di wax li mu wax toogul ci ay preuve, mais yaakaaram lay wax.
Kader de defeere nañ ko moom.
Waaw, defeere nañ ko, ñu ngi koy ñaanal bu baax rek balaa yàgg bala ñu ko yóbbu sur instruction.
Mandat de dépôt.
Ah non, mandat de dépôt mën nañ la faa yóbbu fii ak suba ñu diglu la, mais instruction 6 mois la. Ah, Yàlla na bu ñu ko yóbbu foofu rek. Nga joxat ajaratu.
Daa mel ni loolooy xeeñ nag li information judiciaire boobu mooy xeeñ.
Waaw, en tout cas doy na waa ajaratu. Ñenn ñi nag ñi ngi xalaat ne moom Cheikh Yérim Seck dernière sortie bi mu def ak Maymuna, nee nañ daal kàddu yam fa yëkkati, bu ñu juumul bokk na ci li tax ñu convoqué ko.
Ah waa, nañ xaar ba xam rek. Xëy na buy wuy ji, xëy na avocat am dana ko fa fekk wala dara, ñu wax ñu lan moo xew. Mais daal xam naa ni boo toogee ci télé wala ci rajo wala dara di wax ay propos, man je crois que boo demee assumer moo gën. Loolu la. Mais des fois aussi keroog dañu toog ak Pape Ndiaye mu ne mën nga wax dara muy dëgg te amoo woon droit wax ko. Am na nu mu ko expliquer ci diffamation, ci diffusion de fausses nouvelles ak yooyu. Mais mën nga wax dara nit ki se sent diffamé, mu ñu topp la ci, rawatina nag ay autorité. Wax dëgg Yàlla, xam nga lii ñuy wax nii dafa sensible ci benn instant boo xamante ni sénégalais yi ñu ngi laaj ay questions yoo xamante ni moom premier ministre génn na wax ci. Léegi nag bu fekkee ni yow mii amoo, nekkoo ca fa mu ne, nekkoo ca biir au cœur des affaires de l'État, man pour nga am yenn dossier vrai wala nga génn wax ci loo xamante ni làmmiñ du ko dindi pour démentir premier ministre, loolu daf lay difficile trop, parce que ñoom information yanuy am yow doo ko am. Donc lu ci waaye di wax rek, da ngay jël sa courage à deux mains rek, jàpp ni boo ci waxee waxoo lu ci dëgg, mën nañ ci cee woo. Buñ la wooyee nag nga dem wuy ji. Wax dëgg Yàlla, ki am fit toog ci télé ak rajo di wax, man pour man buñ la wooyee warul am problème. Waaw, Kader nag ñu ngi koy massawu, sunu frère la, sunu xarit la. Waaye man pour man boo taxawee di joxe ay affirmation, buñ la woowee, même boo joxee preuve li ma la wax noonu, daf ci am yoo xam ni même bu la wóoree ni lii la, amoo droit pour divulguer ko publiquement. Voilà, yal na ko Yàlla génne fi mu ne.
Boo joxee hélas bu desee nga mosal ma si buggaan ci tuuti rek ndax dama see.
Waaw, Aïcha, Aïcha.
Non, kii jox ko ma.
Non, ñëwal, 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 ñëwal.
Waaw, loolu noonu nga ma wax, bu fekkee ma jàmbala ko wax, loolu du lu wér, amut. Waaw, amut, maa ko wax. Bugaan du daw, bugaan dawut.
Waaw, site internet yi de sànq.
Dem na ñu ngi koy wër.
Ay côté nañ ni il est
ñu ngi koy wër, loolu loolu
koy wër dem nañ bureau
recherché par la police.
Loolu amut.
Waaw, gis naa ñu bind ko ak yeneen
ko fa loolu la ma jàmbal
Yoon lim la wax, bu fekkee da ngaa bind boo bindee convocation, boo demee kër Bugaan fekk ko fa, jox ko visite bi nga dem sa yoon, luñ siy wër.
Non, ni Bougane kuy daw la, Bougane du daw. Ku lay defal accusé bi?
Ma jàmbal loolu wax amul.
Décharge bi ku koy def?
Décharge Convocation doo ko batale.
Ki ko jël moo koy décharge. Batale.
Waaw, convocation tey jii boo ñëwoon fii buntu bi Boo fekkee gardien bi, ana diw, ñu ni daal.
bul ma joxoñ de.
Teel sa convocation. Yaa ko yore, teel ko.
D'accord.
War wax na dëgg de.
Bu ko joxe.
Waaw Alaaji, daanaka rek li ñu wax rek, Madiambal daanaka tey moo yëgal nit ñi ñaari convocation yooyu jëm ci Bougane ak Cheikh Yérim Seck. Ñu wax itam jéegi tamit ma nga ca woon ca yoon, kii di Kader itam daal dinañ koy defeere. Mu mel ni daal affaire yi commencé na di jéggi dayo.
Waaw, xam nga réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo defe ne réew mi ci fo lañ nekk, maanaam dañuy fo. Maanaam waa non bi wallaahi am na ñoo xam ni jàpp nañ ni maanaam ci caaxaan lañ ne quoi, lu leen neex mën nañ koo wax ak nu leen neexee, maanaam lu leen neex. Yow ay nit jot ci réew di saytu 6 mois après ñu génn def seen bilan wax ñi ñu waxal kenn tontuwut. Benn waaye toog fële ne du dëgg, dara amu ci. Mais loolu ku ko bu ko état seetaanee mu jàll.
Jeex na.
Mais réew mi day pëccëxoo de. Ñi ne dara amu ci, faw ñu wax fan lañ teg li nga xamante ni bi moom la ñii doon càmbar pendant 6 mois, 6 mois. Xam nga problème mu Sénégal lan la? Maanaam dañ fee nekkoon, moo tax ñu bari mën nañu am jafe-jafe ak yoon de. C'est parce que dañoo demoon ba mujj gi li fi nekkoon di dox mënatuñ ko woon a tuddee li nga xamante ni bi mooy yoon, maanaam dañu politiser woon yëf yi. Mais yoon buñ ci roccee politique bi, ñu bari ñi ngi ci ay tappale yoo xam ni ak nuñ daan doxee nu leen neex, yoo xamante ni bi yoon nangu ko de. Règle yooyu nag di dal moo waral lii, parce que da nga daan toog, man am naa ginnaaw, am naa ñu ma xam, am naa lii ak lii, am naa ay relation, ma mën a taxaw jàkkaarloog di ñëpp wax loo xam ni dara du ci dëgg, mais kenn du ma déglu. Fooy dem di ma déglu, c'est parce que maa ngi jariñ benn homme politique. Mais loolu bu rocceekoo ñu seetaan yoon dong liggéey liggéeyam, mais dafa am yu bari yoo xam ne ñii ñu woo ñëpp umpale woo leen ni war na warees na leen a déglu. Xam nga bu njëkk ba dañ daan woo nit ñu naan lan lañ ko woowee, Maanaam wala yoo woon yoon wala ba pare di wër naan lu mu la war a woowee.
luñ ko war a doyee.
Xam nga loolu kon moo lay wan ne la mbirum kii lañ ci dugaloon. Mais rocc nañ yooyu yëpp. Bërki démb lañ dem ca jam ñaaja tabb ministre boo xamante ni bi ki changé waat yëf yi, fexe jël ñoo xamante ni bii danañ teg yëf yi ci siraatal mustaqim. Ousmane Sonko wax lu leer nag, ku mu àndal ak ku mu àndalut, lépp lu waay di wax Nanga ko xam.
nanga ko xam.
Tey jii ma nga ne maa ngi ànd ak Ousmane Sonko rek bëgg a toog tamit di waxal nit ñi naka su dul noonu, yoon da lay woo de.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Parce que yoon mooy nekk di dox, nit ñi ñoo war a comporter waat, xam ni la woon woon ni na.
Waaye Alaaji,
gis nga ku xamut ni la woon woon ni na, wóor na Yàlla fële nga jëm, parce que la woon woon ni na. Il faut que nit ñi ci seen jëmmi bopp gën a respecter nit ñi. Ay kilifa mënuñoo toog càmbar ba càmbar ba noppi, yow avant ñuy wax sax toog nga ne da ngay wax après.
Mais Alaaji,
Yow ñii ñëw nañ wax nañ loo xamante ni bii sa ngañ newu ci.
Waaye Alaaji jëm
nga ñëw ne liñ wax yépp du dëgg. Ba noppi nag.
Yaa toog fii ne borom ne ni télém bi seen ligne éditoriale lii la, donc kay.
C'est waaw, léegi yoon tamit dafa am nu muy doxee, léegi dañ jaar ci ligne éditoriale ba yoon moom dafa am nu muy dox. Lu yoon laa la wax de, man lële laax man dama ne man du ma leen critiquer, ñoom ñoo jël seen yi ñu éditorial yool bu leen ca yoon fekkee mbirum yoon la. Man nag yoruma yoon, du man maay borom yoon. Yoon daf fi nekk pour ñun ñëpp. Léegi bu fekkente ni nit wax na dara, parce que tey jii yow nan ngay amee télé am kii ñu bindal la léegi ne daw nga, doo génn sa télé ne daw ma. Ginnaaw fu Sonko waxee mën ngaa wax ca wet.
Waxi Madiambal la de.
Ah waaw, waxi Madiambal, doo génn ne dawuma, doo weddi Madiambal bu dee dawoo. Nañ surveiller front. Ah waaw.
Nee na
Non, daw na la bind wala dafa bind ne gisuñu ko?
Man daal Seneweb laa
Ñi ngi koy wër ak daw na dafa wute.
Waaw, ñi ngi koy wër.
Mi ngi
Moom du génn ne maa ngi nii.
Gisuñu ko.
Fekkee mu jàpp nag.
Jéegi mi ngi nii, dañ woon dafa daw.
Waaw.
Te jéegi nee na fàng wane boppam.
Ndaw si sax génn na ne maa ngi nii.
Daa def vidéo ni maa ngi nii sama kër toog sëñ Babacar.
Ah, te yow nga yoroon sab saak daal di wax ne saak bi nii ak naa, xam nga. Nañu xam ne dëgg.
D'accord.
Am na yoo xamante ni réew mi daal.
Far ku tooñ de.
Bu ko neexee day toog sëñ Mbacke soxna loo bi mu def vidéo léegi.
Ki nee nañu Bougane def na post ci convocation Yirim la wax, mais waxul ci bosam, y a une heure de temps. Bougane posté na, waaw, wax na ci bosam, mais waxul ci bosam.
Xañ na bosam daa Ok, daa gisagutoon bosam.
Ci convocation Yirim la wax. Waaw, xam naa.
En tout cas daal.
Mais est-ce que réellement convoqué nañ ko?
Mi ngi wër fépp.
Ah, yaa ni waxuma.
Ma jàmbale ñaar yëpp, ñaar yëpp ma jàmbale ko joxe de.
Moom moo ko joxe.
D'accord.
En tout cas daal, li am solo mooy nañ xam ni Sénégalais yëpp nañ xam ni réew mi soppeeku na. Caaxaan moom, wax dëgg fa Yàlla, amu fi.
Faaxe.
État nag bu ñëwee ne la, état bu ñëwee ne la jub jub jubal jubbanti, da nga war a xool ni nga xam noonu nga war a doxee, parce que boo xoolut ni nga war a doxee, bu dalee ci sa kaw.
Poste Bougane baa ngi nii. Nee na Cheikh Yérim Seck, Diégui Diop et Kader de Sen TV en prison, entre guillemets, parce qu'il s'oppose, entre guillemets, parce qu'il s'oppose à Ousmane Sonko.
Opposé yoonu Ousmane Sonko nekkul.
On nous parle de liberté. Waa, xaaral, lu gàtt la rek. Nee na on nous parle de liberté d'expression au Sénégal.
Waaw, yow, Liberté d'expression.
Mais depuis l'arrivée, déglu rek, depuis l'arrivée de Sonko au pouvoir, entre guillemets, l'expression ne garantit plus la liberté. La justice ne doit pas être au service d'un parti politique et d'un ou d'un homme.
Li mu wax amul, ñi ngi wax ñun chaque jour.
Mi ngi nii, les menteurs sont libres, mais ceux qui s'opposent passent à la trappe.
Lijjantiwul ba lijjanti
Dona jéegi lu ko yóbbu, jéegi waxuñu ko mbirum xaalis.
Détournement.
Ah.
Waaw.
Loolu ana lu ci yoonu Sonko?
Waaw, léegi nee na les menteurs sont libres, ñan la?
Jéegi ministère bi mu nekkoon ñoo ko porte plainte.
Ab mbirum xaalis la.
Kader.
Neel benn Kader toogut fële di wax ba wax loo xamante ni bi moo ko indi ñi ngi koy ñaanal.
Nee na dictature en téléchargement avec le Diomaye Sonko.
Waa du xam nga bu mu jël Kader di ko xeexee, Kader na ay mbokkam doo am ful la. Génn na, ñi ngi jéggalu. Yaa ngi dégg, dafa juum.
Nee na dictature en téléchargement.
Ay jabaram ak déglu ma, déglu ma.
Xanaa daa yëgagul ne moom.
Ay soxnaam day ngay taxaw Kader. Man de information ma jot.
Ah, poste bi de une heure de temps la de, une heure la def.
Ay soxnaam ma ngi koy taxaw ki
Ma ne ay soxnaam.
Kader.
Ay soxnaam.
Ah, ay soxna la yor.
Ah non non.
Dañ ma wax de, dañ ne ma daa soxna yaa nga fa, ñu ngi koy taxaw.
Non, c'est que ay soxnaam nañu taxaw demander ko excuse, jéggalu, comprendre dafa
Jéggalul ko.
Kooka la,
juum Kader.
Kader,
Mais ñii buñ ko bëggee, dañ koy bëgg a jël di ko xeexee.
Dañ koy Enfoncé.
Bu mu nangu ñu koy xeexee. Comprendre nga, bu mu nangu mukk ñu koy xeexee, dañ lay enfoncer. Juum nga, nangul ni juum nga.
D'accord.
Parce que ci sa biir émission nga def loo xamante ni da ngaa juum nga
Kii yow lim làkk lii bi biti di làkk français, ma gis nga fippu lim làkk noonu daa garaaw wala
Daf ko dégg na li ma wax.
Lan la la?
Waaw.
Dafa dégg li ma
Maa gis nga fippu ni non.
Non.
Non, li mu bëgg a
li mu bëgg a wax, li mu bëgg a wax affaire
Texte bi, texte bi loolu la bind.
Dañ ko bëgg a politiquer.
Saa dégg na li ma lire.
Dañ ko bëgg a waaw.
Naan liberté d'expression et cetera. Kërëb ko ban liberté d'expression?
Ak dictature
ban dictature?
Dictature en téléchargement.
Benn dictature amu fi. Ñoom dañoo kaay ma wax la, gis nga état bu fi mës a jaar nag, kii Omar, noonu lay demee. État buy soog a ñëw, gars yi duñ la respecté de. Macky Sall bi muy soog a ñëw fi, ñoom kii nii wax ju ne dañ ko doon wax. Dañ la dul respecté quoi. Dañuy jàpp ni ñeme woo leen a këjëng këjëng. Donc il faut que yoon ñu bàyyi leen yoon def li nga xam ne
Mi ngi noonu,
nañ tegu ci yoon rek.
Waaw, fii ak suba rek daañu ci am
Bàyyi yenn yi ñuy def quand
Xool ba sam nag te woo ay militants yi
incha Allahu rabbi, jox leen dig daje suba.
Ay waay ji leen dig daje, naa la dàq plateau bi nag.
Militants yi dañuy jóg de.
Merci beaucoup ma jigéen Diop Dieng Sall, li nga indi amatina solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ah,